Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi wa kafa, wa salawatullahi wa salaamuhu ala nabiyi almustafa, wa salli allahumma alayhi wa ala alihi wa asxaabihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di dikk ak yéen rek ci waxtaan, ci fàttali ci ñaari mbir. Benn bi day dellu ci muurum koor, beneen bi di dellu ci mbirum kori gi, ci bis beeg liñ ci digle. Incha Allahu taala dinañ ci waxtaan, waaye li ci ëpp ñu ngi koy jukkee ci téere bi di xutbatul iidil fitri, xutbatu iidil fitri bu maam Cheikhul Xaaj Malik. Dana am luñ ci jukkee lu bari ci li ñuy bëgg a waxtaane, indi ci leeral, rawatina lu jëm ci wàllu azakay muurum koor. Li ñuy doore rek ngir wax ko mooy azaka muurum koor, génne gi ci lu dul xaalis, maanaam génne ko ci xaalis ak génne ko ci lu dul xaalis. At mu nekk ñu waxtaan ci, fàttali ci. Liñ ci waxaat ren rek mooy maa ngi woy di dëgëral waxu ñi nga xam ne ñoo ne azakay muurum koor ci ñam lañ ko war a génnee, waruñ ko génnee ci xaalis. Maa ngi woy di dëgëral waxu ñooñu, ànd ak it di saxal ne am na boroomi xam-xam yu wax ne mën nañ koo génnee ci xaalis. Am na ñu bari ñu wax ne mën nañ koo génnee ci xaalis, mais bu dee 100 a wax, 80 yépp wala 90 yi dañoo dëppoo ci ne deesu ko génnee ci lu dul ñam, azakay muurum koor. Te ñooñu laay dëgëral seen wax, loolu laay ubbee, loolu laay jëfee, loolu laay jàngale. Ànd ak nag ginnaaw bi respecteel ku tànn ne mënees na koo génnee ci xaalis, nga jëfe loola. Waaye nag li may jëfee te jàng ko, mag ñi nu jàngal diine fii ci Sénégal doon ko jëfe, jàngale ko, Makhtar Sarr loolu lay woy di ubbee ak lu ci aw nit wax, wax ya lu mu bari bareek lu mu tasaaroo tasaaroo, dañuy woy di yaxal, di saxal ni azakay muurum koor ku koy génnee, génnee ko ci ñam, ci li ëpp li nga doon dundee ci biir koor gi. Masala ma nag ci yenn bindkat yi, am na ci ku ma gis mu bind wax ci lu am solo, ne ñi wax ne des na ko génnee, mënees na ko génnee ci xaalis, mu ne ñooñu mën nañoo jëfee seen wax bu fekkee ne nit ki fa mu nekk ca réewam amul menn pexe mu mën a teg ba génnee azakay muurum koor lu dul ci xaalis. Nga xam ne moom fa mu nekk, réew ma muy dund, munul génne ñam yóbbu ko fenn, amul tamit ca biti ku mu mën a yónni wala sant ko mu génneel ko azakay muurum kooram ci ñam. Kon kooka su boobaa ñee wax ne mënees naa génne azakay muurum koor ci xaalis, kooku mën na jël masala mooma mu jëfe ko. Loolu lu am solo la ci àtte masala mi ci foofu, ndax buntu ngànt mooy taxaw nit ki dem jëli la nga xam ne nii mooy la muy jëfee ci buntu ngànt. Loolu dinañ ci dikk incha Allah ci ay détails yu ndaw, donte buñ ko toppee dafay nekk lu baree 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 bari. École yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale, bu dee ñetti école la wala ñeent yi ci gën a siiw, ñett yépp dañoo maase dëppoo ci ne adakay muurum koor des koy génnee ci ñam. Am na ñenn nag ñu nekk ca biir école yooyu nag ñu saxal ne manees na ko, mais li am solo ci masala mi Manees na koo génnee ci lu dul ñam. Mais li am solo ci masala mi, nit ki war ko bàyyiwaat xel, mooy amul kenn ku wax ci boroom xam-xam yi ne ku génnee azakay muurum koor ci ñam amoo azaka. Amul kenn ku ko wax. Te am na ñu bari ñu ne boo ko génnee ci lu dul ñam, maanaam nga génnee ko ci xaalis, amoo azakay muurum koor. Te ñooñu duñu ñu ndaw. Ku mel ne imaamu Malik moom loolu la doon wax, dane képp ku génnee azakay muurum koor ci lu dul ñam amoo azaka. Te doo fekk fu imaam Malik waxee ne ku ko génnee ci xaalis wala ku ko génnee ci ñam amoo azakay muurum koor. Loolu nañ ci bàyyi xel. Te li tax may wax ne waxu ñi wax ni dee su ko génnee ci lu dul xaalis lay ubbee seen masala, te loolu itamit lay wéy di ko yaxal di ko saxal, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ko jàngale jamono yi muy jàngale azakay muurum koor, fekk na jàngale na azakay nag ak bëy ak xar ak gëléem, jàngale na azakay xaalis, bu ci nekk wax na niñ koy génnee. Mais bi muy jàngale azakay muurum koor, xaalis am, mu jàngale azakay xaalis, tuddul fenn ne génne leen ko ci xaalis. Ñiy wax kay taawil la ñuy indi ne manees na ko génnee bu ñu sukkandikoo ci yonent bi li mu wax ne bis bi nga woomal ñi ñàkk, te woomal leen li gën mooy nga jox leen xaalis, paa nga jox leen li nga xam ne mooy ñam. Am na ñenn ñu ma mës a dégg sax ñuy exagérer ba yegg ci ne nit ki boo ko joxee ceeb jëriñu ko dara. Ma ne ko kon de nee nga yonent bi lu mu santaane, sunna saxal ko, boroom xam-xam yu mag yi doon ko doon jëfe, loolu ñu doon jëfe tegewul fenn, tegewul fenn rek. Dafa am yoo xam ne xel la, discussion la. Am na yoo xam ne nii ay texte la yu wér. Donte mu woy di ko waxaat ne waxuma fenn ne benn boroom xam-xam waxul ne mënees na koo génnee ci xaalis. Dama ne am nañu ko wax, mais boo jëlee ñooñu teg ci baskil, jël ñi ne mëneesu koo génnee ci xaalis teg ci baskil, ñi ne mëneesu koo génnee ci xaalis ñooy wat ñële watin wu jéggi dayo, ndax majorité ngay am ci ñi ne azakay muurum koor dee su ko génnee ci lu dul xaalis wala ci lu dul ñam, dee su ko génnee ci lu dul ñam. Loolu noonu le ku nekk na ko jàngataat te bàyyi ko xel. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi nga xam ne ci lay jàngale azaka muurum koor, Abu Daawud génne ko ak Ibnu Maaja. Abu Daawud mi ngi ko génne ci xadis 1609, Ibnu Maaja génne ko ci xadis 1827. Dafa nettali càllala gi ba ci Ikrima, mu jëlee ko ci Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas radiallahu taala anhu ne Yonent bi moo farataal ci ñun azakay muurum koor, tuhratan li saaimi min al laghwi wa rafasi, ngir mu setal ñeexal aji woor ji ci lépp loo xam ne ay mbóosóor la ak waxi caaxaan ci biir koor gi. Moo tax Imaam Malik da doon wax ne azakay muurum koor azakay yaram la, azakay jëmm la, bokkul ak azakay alal wala azakay xaalis ba nga xam ne nii jëmmi alal ji ngay azakal. Mais azakay muurum koor ñam la booy génnee mu laabal sa jëmmu ci bàkkaar yi nga xam ne doon nga ko def wala yi nga xam ne doon nga ko toggee ci biir, toggoo ci biir koor gi, muy benn ci yoo xam ne ci sa làmmiñ la bàyyee ko. Waaye wa tu'matan lil masakin, mu nekk ñam ñeel miskin yi. Gis nga, Yonent bi ñam la tudd, wa tu'matan lil masakin, mu nekk ñam ñeel miskin yi. Man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Mu ngoog, képp ku ko joxe laataa ngay dem ci jullikaay ba, génne nga azaka ju nu nangu. Waaye képp ku ko joxe gannaaw boo xamee ne julli nañu ba noppi, boobaa sarax rek nga génne, waaye génne woo azakay muurum koor. Mu am beneen xadis boo xam ne nii, xadisu Abdullah ibnu Umar radiallahu anhuma, Buxaari ak Muslim yëpp génne ko. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, wala farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri Saa'an min tamrin aw saa'an min sha'irin ala al abdi wal xurri wa zakari wal unsa wa saghiri wal kabiri min al muslimina, wa amara biha an tuadda qabla xuruji naasi ila salaati. Abdullah ibn Omar ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farataal ñu génne adakay muurum koor, mu nekk saa. Saa mooy 4 mudd, danañ ci dikk ci waxtaan wi. Ci tàndarma wala ñu génnee ko ci pepp. Ci pepp. Sha'ir mooy dugalaale mboolem xeetu pepp yi rek. Alal abdi war na jaam, wal xurri ak gor, wa zakari wal unsa, góor ak jigéen ñëpp la war, wa saxiiri wal kabiri, mag ak ndaw yëpp la war, minal muslimina, ci jullit ñi. Yonent bi digle ñu génne ko, joxe ko laataa ñuy dem ci jullikaay bi, laataa ñuy dem ca jullikaay ba. Loolu nga xam ne ñaari xadis la yurot ci adakay muurum koor ak yeneen yu ni mel yépp, boo ko jëlee dajale ko, Yonent bi moo wax ne nañ ko génnee, wax ci yiñ koy génnee yépp, mu tudd ñam, tudd ci benn yoon xaalis. Amul ku lay indil xadis, amul ku lay indil xadis ne la Yonent bi nee na fii nañ génnee adakay muurum koor ci lu génn ñam. Amul. Taawil kay mooy am ci wax ne bis bi nañ leen fexe woomal, ñu ne kon lii ca gën. Waaye amul benn xadis bu rot bi ma ci dalee gëstu ba tey, te lu mat 15 at a ngi nii maa ngi topp masala mi di ci gëstu. Année bu nekk mën naa ne ma gis ci lu yees. Dem naa ba gis ñu bind téere spécial di layal ne mënees naa génnee azakay muurum koor ci xaalis. Ma topp yër, mais ba tey taxul sama position sa changé, ndax gisaguma ci seen wax yi la muy bari bari xadis bu ñu indi ne Yonent bi nee na fii nañ ko ci génnee xaalis. Te li waral may langaamu ci Yonent bi ba tey rek ci waxam ya mooy li gars yi di tuddee conservateur. Man léeg-léeg conservateur, terme boobu dana ma neex lool ci diine ji. Mooy sunu magi réew mi liñ doon jëfandikoo ci wàllu diine, dama ci nekk conservateur, ndax dew ma ci meneen réew ma gis fay mag yu ma nawee ne magi réew mi ni ma leen nawee ci wàllu diine. Ñoom ñi nu jàngal diine xamal nu ko, lañ doon jëfandikoo bàyyi ko fi. Lu ma gis leneen lu keneen di jëfandikoo lu bokkul ak lañ doon jëfandikoo, te ñoom li ñuy jëfandikoo ñu tegoon ko ci sunna su wér, loolu laay jàpp, loolu laay jàngale fu ma mën ci toll. Te réew mi fii mag ñi fi nekkoon, wax naa ko, waxati ko, defe naa at yu mujj yi rek la ñuy dégg bopp bu ne 1000 francs, bopp bu ne 1000 francs. Léegi rajo yi, télé yi, année yëpp bopp bu ne 1000 francs. Xanaa bopp bu ne 1000 francs léegi nag wax dëgg war nañ ko changer, ndax lépp a yokk. Xanaa léegi war nañ wax 1200 wala 850 wala 1400 wala 1000 nangam, ndax léegi yëpp a yokk. Te léeg-léeg njuumte li am ba ci ñi wax ne mënees na koo génnee ci xaalis mooy da ngay xayma lu tolloog la nga doon génnee fële, nga génnee lu ni toll ci xaalis. Te léeg-léeg xayma boobu ñuy wax génnee azaka ci xaalis yëpp duñ ko def. Maanaam njëgu ceeb, bu fekkee ceeb bi ngay génne 2 kilo liibar wala 2 kilo genn wàll liibar wala lu ni toll exact la muy jar, bu dee 800 la, bu dee 900 la, bu dee 1200 la, na mu tollool exact loola ngay génnee bu boobaa ca xaalis ca ña koy génnee. Waaye doo ca ëppal, doo ca yéesal. Asakay muurum koor, boo demee ci Attaaju wal Iklil, sharxu Cheikhul Xalil la, wax na ca bunt ba muy waxee di firi la maqbudatayni wala mabsuutatayni, bi borom Xalil di wax ni ñuy génne azakay muurum koor, bi Cheikhul Xalil di wax ni ñuy génne azakay muurum koor, ba ne sa ñaari loxo yu fees yi lay doon, doo ko tàllal ba mu ëpp, doo ko bank ba mu ëpp. Boo demee ci sharxu ba mi ngi wane ne ëppal ci lii ñu ci digle, maanaam saa bi Yonent bi wax, nga ëppal ci dara rek bi daala. Maanaam sañoo dem jël saako ceeb ne yéene nga ci azakay muurum koor joxe ko. Boo ko defee def nga bidaa. Da ngay natt ni mu tollool nga joxe ko. Sañoo cee ëppal, sañoo koo yéesal. Buy ëpp da nga koy ber na le à part, muy loo xam ne yow yaa ko coobarewu, bokkul ak sa azakay muurum koor ji. Mais azakay muurum koor, Yonent bi saa gim tudd, saa bi mu tudd moom sallallahu alayhi wa sallam, saa boobu noonu le loola ngay joxe yem ca kepp, comme ñaari rakkay suba wala ñeenti rakkay tisbaar wala ñetti rakkay timis Doo xër ba ëppal ca benn, waaye nañ la ko digalee noonu nga koy defee yem ca. Loolu lu mat a bàyyi xel la tamit ci ba ci ñiy saxal mënees na koo génnee di tudd wàllum xaalis, ñu xam ne boobaa xayma ba tamit ca la nga doon dundee. Li tax ñuy tudd ceeb lu bari fii ak fu bari ci àdduna, ceeb la ñuy gënoon, lañ doon gën a jëfandikoo ci koor gi. Ki ëpp lu mu doon jëfandikoo ci koor, bu dee ndawal la tamit, ndawal mën nañ ko cee génne. Danañ ci ñëw léegi, Cheikh El Hadj Malick mi ngi koy wax ci xutba bi. Azakay muurum koor mën nañ koo génnee ci ndawal, mën nañ ko génnee ci soow, bu dee moo ëpp loo doon jëfandikoo ci biir koor gi. Loolu danañ ci dikk. Am na benn bindkat boo xam ne moom ci mazhabu Malik la taxaw rek bind ci, wane boroom xam-xam yi nekkoon ci ngir mi ni ñu yaxalee ne adakay muurum koor dee su ko génnee ci lu dul ñam, ci lu dul ñam, dee su ko génnee ci lu dul ñam. Ku mel ne Saxnuun Ibnu Saïd at-Tanuuxi mi faatu 256 ci gàddaay gi, laaj yim doon laaj Abdurahman ibnul Qasim ci Mudawwanatul Kubra, Mudawwanatul Kubra, mu laaj ko Imam Malik ibnul Anas radiyallahu taala anhu. Mu ne dama laaj Imam Malik ne ko kañ lañ sopp génnee ko adakay muurum koor? Mu ne ko laataa ngay dem ca jullikaay ba. Soo ko génnee laataa ngay dem ca jullikaay ba benn bis wala ñaari bis, gisuma ci mu ay. Loolu Cheikh Al Hadj Malick dana ko indi ak détail. Ma laaj ko moom Imam Malik ne ko ci lan lañ koy génnee, kañ lañ koy génnee, mu leeralal ko ko. Mu ne ko ci lan lañ koy génnee. Imam Malik tuddal ko xeet yi: alqamxu, sha'ir, zurra, salt, urz, duxn, zabib, tamr, aqd. Yenn xeetu pepp yi la tudd, yi nga xam ne ni day doon ay pepp, dugub ak bëseeg yooyu noonu yu ni mel, mboq ak yu ni mel, ceeb ak yooyu, raisin ba ci tàndarma ba ci soow muñ wayal, yooyu yëpp Imam Malik ne manees na ko cee génne. Mu ne ma gis ne waa Misra munuñ koo génnee, wala li gën ñu génnee ko ca, waruñ koo génne lu dul ci xamx, ndax moo ëpp luñ doon dundee ci biir koor gi, moo ëpp lu ñuy dundee. Lu dul ne dafa seer ci ñoom, dafa jafe ci ñoom, su boobaa ñu wattee ko sha'ir. Ay xeetu pepp la yoo xam ne exact nan lay tudd ci nun mën na jafe pour nga xam ko ci sunu réew yi. Mu ne waaye bu fekkee ñi nekk Madina, li gën ñi koy joxe mooy tàndarma, ndax moo ëpp ci ñoom. Mu ne ba tey Imam Malik wax ne adakay muurum koor daganul ñu joxe palaasam lu ko wattee ci marchandise, maanaam nga jël loo xam ne nii leneen la lu bokkul ak ñam bi ñu wax nga koy joxe ci adakay muurum koor. Imam Malik ne loolu du lu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Waaw, du lu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ba tey noonu lay nettalee waxu Abu Muhammad Abdul Wahab ibnu Ali ibnu Nasr as-Salabi al-Baghdadi al-Maliki, mi génn àdduna 422, ci téere mbeddi at-Talqin fil fiqhi al-Maliki, ci xaaj ba njëkk ba, xëtum 67, muy jàngale adaka muurum koor, di wax niñ koy génnee, ci lan lay doon, ci nu muy toll, tudd xeet yiñ koy génnee, ba wane ne doo ko génnee ludul ci bis yu mujj ci weeru koor, ci buñ ne weer wi feeñ na, balaa fajar di jot wala balaa ngaa dem ca jullikaay ba, ci lañ ko sopp pour nga génnee ko ca. Boroom téere bi nga xam ne mooy Almauna ala madhabi alimil Madina, moom it noonu la dikkaatee wane ci lan lañ koy génnee moom adakay muurum koor, ak ci yan jamono lañ koy génnee. Mu wane ne dagan na génne ko yóbbu ko fañ koy dajale, fañ koy dajale. Dagan na nga génne ko yónnee ko fa buñ ne benn fan ma des wala ñaari fan Balaa weer wi feeñ, balaa ñuy wori, dagan na nga génne azaka ci yóbbu ko fañ koy dajale ngir ñu mën ko teel a dajale ngir jox ko ña nga xam ne ñoo ko yeyoo. Loolu dagan na. Noonu lay toppee di leeral ba indi waxu Ibnu Abdul Barri. Ibnu Abdul Barri mi génn àdduna 463 ci gàddaay gi, ci téeréem bi mu tuddee Alkaafi fi fiqhi ahlil Madina, ne daganul génne azakay muurum koor wala benn xeet ci xeetu azaka yi ci xayma ca waa Madina. Loolu mooy li gën a wér, ñu jëlee ko ci Imam Malik ak i taalibeem. Moom Ibnu Abdul Barri dem na sax ba yeneen azaka yi mu dugalaale ko ca, donte yeneen i boroom xam-xam yu bari nee nañ yeneen azaka yi, lu ci mel ni azakay xaalis wala yeneen azaka yi rek, manees na koo wattee yeneen azaka yi, waaye azakay muurum koor maneesu ko wattee di ko génnee ci lu dul li ñuy wax ne nañ ko ca génnee. Kon Ibnu Abdul Barri ci ñi saxal azakay muurum koor mëneesu ko génnee ci xaalis la bokk, ne loolu mooy li wér ci Imam Malik ak i taalibeem. Noonu la ko toppee ba indi ñu baree baree bare ci ngirum Malik ñuy jàngale azakay muurum koor. Ku ci nekk dina wax ci lan lañ koy génnee, kañ lañ koy génnee, nan lay toll, waaye du tudd lu jëm ci xaalis. Ñi nga xam ne ñoo cay tudd loolu dañ naan mënu la nekk. Waaw, mënu la nekk. Li mu jublu woon ci gëstoom boobu mooy leeralal ñi nekk ci ngirum Malik tey ubbee ni azakay muurum koor mënees na koo génne ci li nga xam ne mooy xaalis. Te loolu nga xam ne Imam Malik ak i taalibeem doon nañ ko bañ, Imam Ahmad ibn Hanbal moom moo ci gënoon a sévère far. Imam Ahmad moom daf ci sévéroon lool ci génne azaka ci xaalis, ndax dafa am ku ñëw laaj ko ne ko azakay muurum koor dama koy joxe ci xaalis. Mu ne ko ah, yaakaar naa nag du doy, ndax dafa wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Talib ne Imam Ahmad daf ma wax ne azakay muurum koor kenn du ko joxe ci xayma, maanaam doo jël li nga waroon joxe ci ñam nga seet lu mu tollool ci xaalis nga koy joxe. Nee na bi loolu amee, bi mu waxee loolu moom Imam Ahmad, ñu ne ko am na aw nit ñuy wax ne Umar ibn Abdul Aziz daf daan génnee azakay muurum koor ci xayma. Mu ne leen yada'uuna qawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yaquluuna qaala fulaan fulaan, qaala Ibnu Umar farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko ba xadis ba jeex. Tegal leen ci Yàlla nee na atiu llah wa atiu rasul. Mu ne leen qawmun yarudduuna sunna, yarudduuna sunan wa yaquluuna qaala fulaan qaala fulaan. Mu ne leen da ngeen fi bàyyi waxu Yonent bi naan Umar ibn Abdul Aziz daan na ko digle ci lii ak calale. Mu ne aw nit daal léegi noonu la ñuy dàqee sunna Yonent bi, danga leen di wax ne Yonent bi lii la wax ba noppi ñu ne la diw doon na jëfe lii ak doon na wax lii. Mu ne Abdullah ibn Umar moo ne ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal ci nun génne azakay muurum koor, wax ñu ci lan lañ koy génne, te Yàlla moo nañu topp leen Yàllaa ko yonentam. Mu ne aw nit daal léegi dañuy delloo sunna ci waxu diw nee na, diw nee na, diw nee na. Boo demee ci Muxni bu Ibnul Qudaama mi ngi nettali waxu Imam Ahmad jooju noonu le. Boo demee ci At-Tamhid bu Ibnu Abdul Barri mi ngi wax ne Imam Malik nee na azakay muurum koor wa innama hiya zakatul abdaan, azakay yaram la, azakay yaram la. Loolu moo tax ñu war ko génnee ci li nga xam ne moom mooy ñam. Loolu mu wax noonu moom Imam Malik, ku ci mel ne Ibnu Qutayba, boo demee ci Gharibul Hadis ci xaaj bu njëkk ba xëtum 184, mi ngi wax lu mel noonu di leeral wane ne azakay muurum koor ba tey azakay yaram la ak bakkan, comme ni nga xamee ne nii yeneen azaka yi azakay alal lañu, alal ji ngay azakal, waaye azakay muurum koor moom azakay yaram la, booy génneel yaram ci ñam. Léegi loolu nga xam ne moom la ñooñu wax, Loolu la ñu baree bari wax. Ñi nga xamee ne am na ñeneen ñu wax ne mënees na koo génnee ci xaalis, ku mel ne Xasanul Basri, Omar ibn Abdul Aziz, Sawri, Abu Xanifa ki taalibeem, ak ñenn ci taalibi Ahmad ibn Hanbali, ñoom wax nañ ne mënees na koo génnee ci li nga xam ne mooy xaalis. Waaye majeure partie ci fuqahaa yi, ci ngiru Malik, Shafii, Ahmad ibn Hanbal, Ibn Hazm ak ñeneen ñu mel ne ñoom, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne du doy. Ñoom waxuñ rek mënees na koo génnee ci ñam, waaye dañ ne boo ko génnee ci lu dul ñam, sa azaka du doy. Foofu la coow li yëpp nekk nag, fa la sew-sew bi tamit nekk. Ñee dañ ne dagan na nga génne ko ci, ñeneen ñi ne boo ko ci génnee du doy. Te amul kenn ku ne boo génnee azakay muurum koor ci ñam du doy. Kon kay demal ci li nga xam ne werante amu ci. Génnee azakay muurum koor ci ceeb bi nga doon dundee wala dugub ji, kenn waxu la ne boo ko ci génnee du doy. Waaye lële moom am na ñu ne la dana doy, ñii ne du doy. Loolu moo ci nekk. Léegi nag ñu ñëw ci xutba Cheikh Al Hadj Malick beeg lim ci indi. Lu yaatu la nag, xam naa dañ koy mbëbësal rek tënk ko. Gannaaw bi mu ñëwee ci sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ay ndénkaaneem ba noppi, ci la ñëwee ne jëlee nañ ci Imaam Malik mu ne nit ñi dees nañ leen digal bu ñuy laata xëy ci bisu korite gi ñu lekk laataa ñuy dem. Wa an imaamina Malik radiyallahu anhu anna annaasa kaanu yu'maruuna bil akli yawma alfitri qabla alxudwi ila salaati al iidi. Daan nañ digal nit ñi laataa ñuy dem ci jullikaay ba ñu lekk dara ci bisu korite gi. Balaa ngaa xëy nga lekk dara, donte ay tàndarma la. Mu ne jële nañ ci Anas mu ne Yonent bi kaana alayhi salaam laa yaxdu yawma alfitri xata yakula tamaratin. Yonent bi daawul xëy dem mukk ca fa ñuy jullee lu dul lekk na ay tàndarma. Kon loolu lu ñu yoonal la, yow mi bëgg a dem, dem ca jullikaay ba, boo xëyee waaj sa waaj ba noppi, sangu ca ngaay lu ñu sopp ci bis bi nga sangu ko. Boo noppee booy dem ànd ak say kàbbar, wala laataa ngay dem nga lekk dara, booy dem ànd ak say kàbbar ba yegg fa ñuy jullee. Mu teg ca ne wa baadiru bi ixraaji zakati alfitri almutahharati li siyaamikum, almutahhirati li siyaamikum, fadfa'uha lil fuqaraai ixwaanikum waxnuuhum an il jawlaani wa fi taxiri alqaadiri an il yawmi al isyaan wa axrijuha nadban qabla al bukuur taajilan li masarati al faqir. Mu ne na ngeen gaaw génnee seen adakay muurum koor mi laabal seen koor, ngeen jox ko faqiir yi. Faqiir mooy ki nga xam ne ma nga génn yalwaani wala génnagul dem yalwaani, mooy faqiir. Miskin mooy ki génn dem yalwaani. Ki ngay war a njëkk a génnee jox ko adakay muurum koor, comme adakay alal rek la, ki Yàlla njëkk a tudd, innama sadaqaatu lil fuqaraa yi. Ki nga xam ne yor na lim yor doyu ko, ci moom ngay njëkkee jox ko. Boo paree ca moom wala gisoo ko, nga soog di génn jox ko ñee yalwaani. Wax nuhum anil jawlaani, ngeen woomal leen ñoom faqiir yi bañ a génn dem di laaj. Mu ne ki ko man yéexe koo joxe ba waxtu wi wees, loolu ak mooy Yàlla la. Na ngeen ko génnee suba teel joxe ko laata ngeen di dem ci jullikaay ba ngir bégloo faqiir yi. Malikun raha ahlal ilmi yastaxibuuna an yuxriju zakat al fitri ida talaa alfajru min yowmi alfitri qabla an yaxdu ila al musalla. Imam Malik gis na ne li ñu sopp, mu jëlee ko ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ak boroom xam-xam yi mu jàngee ci ñoom, moom Imam Malik, mooy li ñu sopp mooy nga génnee adakay muurum koor laata ngay xëy di dem ca jullikaay ba. Wa anhu aydan kaana Ibnu Umar yab'athu bi zakati alfitri ila alladi tujmau indahu qabla alfitri bi yawmayni aw thalath. Imam Malik ba tey jëlee nañ ci moom mu ne Abdullah ibnu Umar daan na yónnee adakay muurum kooram ca fañ koy dajale. Daan na ko fa yónnee lu man 2 fan wala 3 laataa ñu bisu korite gi, fañ koy dajale, mais pas nga joxe ko laataa boobu. Mais bu amee fu ñuy dajale azakay muurum koor yi, may nañ la ngir xataayu waxtu ak jàmpuk Joxe ga nga yónnee ko fañ koy dajale, ñu dajale ko fa 2 jours avant Korité wala 3 jours avant Korité. Loolu Abdullah ibn Omar daan na ko def, kon dagan na. Mu ne ci adakay muurum koor la Yàlla waxee: "Qad aflaha man tazakka." Adakay muurum koor a ko tax a wàcc, texe ñeel na ñi nga xam ne ñoo koy joxe, moom adakay muurum koor. Wa hiya waajibatun faradaha rasulullahi inda al jumhur. Mu ne lu war la, Yonent bi moo ko yoonal. War gi nag, majeure partie boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Wa qila sabata farduha qablahu alayhi salaam ala al mashhur. Li gën a siiw, am na ñu ne waram gi laataa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waroon, waru génne adakay muurum koor. Wala tasqutu bi mudiyi zamani anil muusir wa tasqutu amman mada wa huwa fi mu'sir. Boo amul loo génnee adakay muurum koor ngir jamono la njat, heure boo ko amee da nga koy génnee, donte gannaaw korite ga la. Su korite gi weesoo nag te amoo ko, mu wàcc la. Wa hiya saaun aw juz'uhu. Adakay muurum koor saa la wala xaaj bi. Li tax mu tudd xaaj bi fii mooy indi wuuteeg yenn ci borom xam-xam yi, ñi ne ci xeet yiñ koy génnee am na ci xeetu pepp bu seer boo xam ne bu dee moom rek a am, su boobaa xaaju saa bi nga koy génnee. Moo tax mu tudd fii saa. Waaye li gën a siiw mooy saa bi, comme ni ko Yonent bi tuddee ci xaddis bi. Waaye ijtihaatu yenn borom xam-xam yi ñoo ne bu fekkee dafa am xeetu pepp yu bari yu dajaloo, yow bi gën a seer nga am, nga xam ne moo gën a seer yeneen yi, su boobaa ñennat, du wax ju siiw ci waxu borom xam-xam yi, ñennat ne pepp boobu nga am mën nga cee génnee kon xaaj ba, wala si yeneen yi nga xam ne boo ko doon génnee saa bi mooy mat. Moo tax mu tudd saa ne aw juz'uhu an kulli muslimin wa man yamunnuhu wa man yauluhu luzuman wa yunfiquhu. War na bépp jullit ak képp koo xam ne nii dundam ci yow la aju, yaa ko njaboote di ko dundal, bi xarabatin, ci jegeñaale, koo jege yaa ko war a génne adakay muurum koor, aw zawjiyatin, wala soxna, yaa ko war a génne muurum koor, donte say waajur la. Wa in li abihi, sa papa mën nga ko génneel adakay muurum koor ak sa yaay, aw xaadimiha, wala sa mbindaan mi, in kaana raqiqan, ndem jaam la, wa kaana min ahali yi, bokk ci sa njaboot, nekk jaam, bokk ci ñi nga njaboote, mbindaan mi nekk jaam, bokk ci ñi nga njaboote, aw riqin, wala njaam, laa raqiqa raqiqi, waxuma jaami jaam, moom it génneel ko adaka warul, jaam bi rek la war nga génneel ko adaka. Wala li ajirin inda ahli taqiq. Ñu settantal masala mi, jàngat ko, génne nañ ci bàjj bi, ki nga xam ne day liggéey, mbindaan la muy fayeeku ci biir kër gi, booy liggéeyloo di ko fay weer wu dee, génneel ko adakay muurum koor waru la, moom moo ko war a génneel boppam. Fadla an quutihi wa quuti iyaalihi fi yawmi. Ki adakay muurum koor di war tamit mooy ki nga xam ne am na lum dundee ba mu des mook njabootam. Waaye ki nga xam ne nii su joxee adakay muurum koor du am lum dundee ci bisu korite gi mook njabootam, wàcc na ko. Walaw xaafa dararan min baadihi, donte nag gannaaw korite gi ragal nga ne lii ngay joxe adakay muurum koor dana la jural doo am loo dundee gannaaw korite gi, du tee danga koy génne. Bisu korite gi daal lañ wax ne bu fekkee boo ko génnee doo wori, wàcc na la pour nga génne ko. Wa fil mudawwanati wujubu salafihi in rajaa al wafaa aw alama musallifahu bi xaalati. Boo demee ci Mudawwana, wax na ne war na nit ki leb bu fekkee yaakaar na am lum fayee, waxtaan ak ka koy lebal, wax ko situation. Loolu war na. Su boobaa nga dem leb, ñu lebal la, nga génnee adakay muurum koor. Léegi nag liñ koy génnee, wa saau, saa bi Yonent bi wax, arbaatu amdaad, ñeent mudd la, bi muddi sayyidil ibaad, ci muddu sange jaam ñi, alayhi afdalu salaatu wassalaam, ma daamal mulkullahi salaam, wa mudduhu inda ahli tahqiq wal baxsi al aniq mil'ul kaffayni al mutawassitatayni la maqbudatayni wala mabsutatayni. Mu ne muddu ci muddu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne muddu Yonent bi nag, ci ñi nga xam ne ñoo boroom xam-xam yi am gëstu Bu leer mooy loo xam ne nii dafa fees ñaari tenq yoo xam ne nekkul yu ñu tàllal ba ëpp te nekkul yu ñu bank ba ëpp. Soo jëlee sa ñaari loxo yi dugal ko ci ceeb, wala nga dugal ko ci dugub, wala tàndarma, wala raisin, wala yu ni mel, nga dugal ko ci biir ba sa ñaari loxo yi fees, tàllaloo ko ba mu ëpp, bankoo ko ba mu ëpp, loxo bi rëyut ba mu ëpp, tuutiwut ba ëpp, loolu mooy benn mudd. Soo ko defee ñeenti yoon mooy benn bopp. Ñeent ñaari loxo yu fees mooy benn bopp. Waaw, booy génnee, génneel sa doom, génneel sa jabar, sa soxna, génneel ñi nga xam ne dundal leen yow la war. Bokk la tabaski ba li nga xam ne soxna si moom bu amee dafay tabaskil boppam, bokkul ak boobu. Bii nii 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 moom même soxna si bu amee yaa koy génne waaleel. Waaw, yaa koy génne waaleel. Soxna si bu ne nag bàyyil ma génne sama bopp, su boobaa nag sa jaan wàcc na, waaye moom yaa ko war a génne waaleel azakay muurum koor, moom soxna si ak képp koo xam ne dundam yow la war. Léegi mu ne wa tuadda min julli aysi ahli dalika al baladi fi ramadan ala ma yadharu inda baadi ahli al irfan. Li ëpp lañ doon dundee ci biir koor gi, loolu ngay génnee azakay muurum koor, min muassarin aw aqtin ila ida kaana gayruhu yanfaridu bil iqtiyaat. Ci yi ñu fukkal, maanaam yi ñu lim ci xeetu pepp yi ba mat 9 yegg 10, wala raisin, wala soow, mooy aqat, mooy li ñuy firee xëlëf, soow muñ wayal, wala yeneen yoo xam ne yu ni mel la ci li nga doon dundee. Su boobaa fa yuxraju minhu wala wujidal muassaraat, des na ko génnee ci loolu, donte am nga yële ñu lim ba muy 10, muy xeetu pepp yi, walaw laxman aw labanan, donte yàpp la wala soow. Su boobaa da ngay bàyyi yële muy xeetu pepp yiñ lim wala xeet yiñ tudd ca xadis ba, bam dem ba yegg 10. Même bu génnee yooyu nekk ndawal wala soow, su boobaa mën nga ko génnee ci loolu. Idil maqsuudu ignaauhum fil yawmi bima kaana mumkinan, wal mu'tamadu an yuxrija minhuma qadra saa'i min al mizan. Mu ne daal liñ ci jublu rek mooy ñu woomal leen ci bis bi, ñoom ñi nga xam ne ñooy miskin yi, ci li nga xam ne mooy li jàppandi, li mën a nekk rek. Xam nga léeg-léeg ñiy jëfandikoo xel ci ne waaw, azaka ji boo ko jëlee jox ko nit ki, balaa caa nga jox ko ko mu mën cee xottali doomam ak i yéreem, doomam ak nangam nangam. Gis nga ki bëgg a yalwaan, kenn mënu koo tee yalwaan. Yalwaan. Demal ci bërëbu jullikaay, da nga gis koo xam ne day yenu azakay mburum kooram, wala mu yor xaalisam bi muy génnee azakay mburum koor, ñëw jox ko yalwaankat yi. Fa la ñuy toog di yalwaanaat ba gaa yi julli ba ñëw, ñu continuer yalwaan. Suba boo dajewaatoon ak ñoom ñu yalwaan. Kooku kan moo ko mën a satisfaire? Kenn mënu ko. Am ñoo xam ne boo leen, buñ Sénégal gépp dajaloo woon jox leen seen azakay muurum koor tey, suba ñu dem yalwaani. Kon ñooñu mënoo leen a satisfaire. Li am solo mooy yow liñ la sant rek def ko. Loolu rek a ci am solo. Waaye boo fi bëggee nekk di jëfandikoo xelum satisfaire leen, mooy nga fexe ba ñoom ñu toog seen kër yi, te yow loolu mënoo ko, du sotti. Wal mu'tamadu an yuxrija minhuma qadra saa'i min al mizan. Li ñu sukkandiku mooy la ngay génnee ci soow ma wala ndawal la, mooy lu tolloog saa ba rek. So dañuy seet ñaari loxo yi, buñ ko jëlee peser ko, li muy tollool. Loolu tamit même chose la, mooy nekk ca soow ma ak ca ndawal la, lu ni toll ci saa lay doon rek. Mu ne wa suyu ba maa yusbaul insaan, am na ñu yoonal loo xam ne daal mën na regg nit, am na ñu wax ne loolu dana doy ngir azakay muurum koor. Wa nudiba ixraajuha min quutihil ahsan, sopp nañ nga génnee ko la gën a rafet ci sa dund ba. Wa jaada li ajzin min quutihil adwan, dagan na ku lot amul la gën a rafet ci dundam, la dugg la digg doomu ca dundam la muy dundee, la ca gën a suufe, mu génnee ca loolu azakay muurum koor. Wa nudiba fil qamhi gayral xalasi garbalatun wa tahdib, ki nga xam ne pepp la koy génnee te amul ay cuuj, amul ay cuut, cuut mooy amul ay yu ca bokkul yu ca ne, mooy cuut bant yaag yooyu di ànd ak pepp, donte nekku ci, sopp nañ nga layaat ko, nga tame ko. Wa fi xarbalatil xalasil wujub, bu fekkee nag pepp mi ngay génne adakay muurum koor, ceeb laak dugub laak yooyu yu ni mel, xeet yooyu, su amee ay cuut yu ca nekk nag, ay yu muy àndal, Nga xam ne ca tool bañ ko doon bayee la jógee ak yu ni mel. Su boobu nag dafa war nag nga tame ko, defaraat ko ba mu jekk, ba yooyu yëpp, bant yooyu, xeer yaag yëpp jug ca. Wa dafuha li zawali faqrin wa riqin fi yawmi, joxe ko ngir dañal ak ñàkk ak njaam ci bis ba. Wa ixraaju musaafirin an nafsihi in danna ixraaja ahli anhu li ixtimaali nisyaan. Adakay muurum koor, ñi tukki nekk ci biti, nekk étranger yi, yéen moodu moodu yi, war na ngeen génneel ko seen bopp bu fekkee wóoru leen ne seen waa kër dinañ leen ko génneel, ndax fàtte maanaam. Wa illa fal ixraaju waajibun alayhi xaysu kaan. Mën nga ko génnee bu fekkee da ngay sikk sàkk ndax danañ la ko génneelam déet. Su fekkee wóor na la ne duñ la ko génneel nag, su boobaa sa wareef la nga génneel ko sa bopp. Wa jaaza ixraaju ahli anhu bi isaayin aw itiyaat. Dagan na nga génneel ko sa njaboot, génneel la ko sa mbokk yi nga bàyyi fii Sénégal wala Mali wala Mauritanie wala Gambie. Dagan na nga sant leen ñu génneel la ko, moo xam danga leen ko dénk wala ñu nekk di baaxoo di def ñoom kër gi, bu ñuy génnee ñi tukkee ñëpp la ñuy génneel, loolu dagan na. Wa kada ixraaju anhum min asadaat. Yow itamit, yow mi nekk bitim réew, dagan na fa nga nekk nga génne waaleel sa njaboot gi nekk Sénégal adakay muurum koor, wala Mali wala Gambie wala fu mu. Wal mu'tabaru fi lqismayni inda al ixraaji quuti in alima wa wajada ma hunalika yaquutu. Liñ ci taamu daal mooy yow mi nekk bitim réew, li nga doon dundee ca koor ga ëpp li nga doon dundee, booy sant sa njaboot fii ci Sénégal ñu génneel la adakay muurum koor, ci loolu nga leen di wax ne nañ la ko génneele. Bu fekkee ndawal la ëppoon loo doon dundee fi nga nekk ci Italie wala ci France, fii Sénégal da ngay wax ne nañ la génneel adakay muurum koor ci ndawal. Waaw, nañ dem jëndi ginaar, ñu peser saa ni muy toll, saawu ginaar, nga jël saawu ginaar joxe ko. Xam nga léegi ka ñëw di la xaymaal ne bopp bu nekk 1000 francs, te yow léegi boo nattee saawu ginaar, boo ko peesee, loolu mën na yegg 5000 francs. Xam nga boobaa mbir yi, carte gi day am nduxum. Day am nduxum. Ki nga xam ne li ngay dundee yow, boo doon génnee adakay muurum koor, 1000 francs dong lay doon fii ci Sénégal, exemple. Léegi yow nga nekk Europe di génneel sa njaboot gi nekk Sénégal, ñoom ceeb lañ doon dundee, nga dem ñu ne la 10 euros ngay joxe wala 10 dollars, su boobaa loraangee ngay am. Waaye li ngay génneel ka ngay génneel fa mu nekk, la mu doon dundee la ci ëpp nga koy génneel. Mu ne wa yuxtaatu in lam yaclam bi ixraaji al a'la, fa in lam yujad indahum fa tacayyana ixraajuhu an nafsihi yujla. Mu ne bu fekkee ne nag xam nga lañ doon dundee, nga génne leen ko foofu, waaye bu fekkee ne xamoo ko, la nga xam ne moom lañ doon génnee na mu toll, nga génne leen dund ba gën a kawe, maanaam yow nga yéegal niveau bi, maanaam yow ndawal nga doon dundee foofu, nga jël Sénégal tollale kook ndawal, moom moo gën. Waaye li ñuy bañ mooy yow nga doon dundee ndawal, bëgg a wàccee niveau bi, booy génnee asaka dem di ko génnee ci ceeb. Waaye boo yéegalee niveau bi, kële doon dundee ceeb nga génneel ko yow ca la nga doon dundee ne ndawal, tollale ko, joxel ko, su boobaa loolu baax na. Mu ne dagan na dajale azakay muurum koor yëpp jox ko ay miskin, séddale leen ko, comme ni nga xamee ne dagan na dajale azaka ji yëpp jox ko benn miskin. Mu ne wuute am na ci kii nga xam ne moom faqiir la, dafa ñàkk. Ki nga xam ne faqiir la, dafa ñàkk, mu génne azakay muurum koor joxe ko, ndax moom man nes na koo joxaat azakay muurum koor? Ñu ne wa qaala al baadu hada in radda alayhi aynu ma axada minhu al imam wa ila fala malaam. Bu fekkee daal yóbbu na ko joxe ko moom miskin bi, jëmmi lim joxe bu fekkee moom lañ ko delloowaat, loolu moo mante ne. Waaye buñ jëlaatee leneen lu ñeneen joxe woon, ñu yëkkati ko jox ko miskin faqir boobu, loolu dagan na. Wa raajixu fi taawilayni jawaazu al ixraaji qabla al wujub bi kal yawmayn, wa yutlabu inda al ixraaji li nafsi wa sadri tiibun wa inshiraax, wa an laa yara al mu'ti li nafsihi ala al mu'ta al fadl wa salaax, bal yactaqidu anna dalika min waajibi al xuquq min Allahi alayhi li adaiha bi tawfiq. Mu ne li gën a lëng daal ci lii mooy dagan na génnee adakay muurum koor laataa muy war, lu mel ne ñaari bis, 2 jours avant korite gi mën nga ko génne. Mu ne sopp nañ nag ci yow mi koy génnee Nga ànd ceeg xol bu sedd, ànd ceeg yaatug dënn, te nga bañ a jàpp ne ki ngay jox azaka ji danga koo gën. Déedéet, fasal rek ne li ngay def Yàlla sunu borom moo la ko digal ngir nga koy def. Mu ne képp ku dikk nag bàyyeekoo ci yoon, booy dellu na nga jaar ci weneen yoon wu bokkul ak wa nga jaaroon ngir feeñal màndargay lislaam. Wa yasdaadu xasratan kullu kaafir, mu nekk tamit naqar ci bépp yéefar. Wasalullaha min fadlihi alwaafir wastamtiru baxra ixsaanihi alsaaxir. Qaala alayhi salaam: shahru ramadan muallaqun bayna samai wal ardi la yurfau ila bi zakati alfitr. Mu ne ñu ngi ngeen ñaan Yàlla mu bëbbal leen géeju ngëneelam yi yu law yi, ngeen sàkkoo tawlu géeju rafetalam yuy fuur yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adakay, nee na weeru koor dañ ko aj diggante asamaan ak suuf, dee su ko yëkkati lu dul ne da nga génnee adakay muurum koor. Mu ne yonent bi wax na ne Yàlla dana yër ci bisu korite ak tabaski ci suuf, nee na génn leen seen kër yi ndax yërmande Yàlla man leen a dab. Waaw, man leen a dab. Wala taxdanu li faqdi jamili siyaab, bu leen jàq ngir ne amuleen yére yu rafet. Wallahu indahu xusnul maab, xusnul maab, delluwaay bu rafet ba fa sun borom la ne. Ndax inna mataa dunya qalil wa ma yaxtaaruha illa al jahul. Matérielu àdduna yi lu néew la, gànjaru àdduna lu néew la, ki koy tànn rek mooy kuréer. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Mu ngoog, noonu la ko toppee ci xutba bu njëkk bi. Gannaaw bi mu ñëw ci xutba ñaareel bi, muy lu gudd lu ama am solo, yépp ci ay ndénkaane. Waaye liñ ci doon jukkat rek mooy lu jëm ci azakay muurum koor boobu ak yennat ci nga xam ne nii moo jëm ci wàllu bisu iid gi. Su ko defee loolu rek moo doon waxtaan wi, di wax ne rek génne azakay muurum koor sunna la su Yonent bi yoonal, génne ko war na ci bépp jullit, muy mag di ndaw di góor di jigéen, ñépp la war ñu génne azakay muurum koor. Mu war góor nag ak képp ku mu njaboote mu génne waaleel ko ko. Li ëpp li nga doon dundee ci koor gi moo gën nga génne ko ca. Génne ko ci lu dul ñam, lu mel ne nga génne ko ci xaalis. Masala la mu boroom xam-xam yi ami gis-gis, mais la ca gën a siiw ca gis-gis ya te gën ca wér, mën naa ko tuddee noonu, ndax xadis yi ci dikk mooy ci ñam lañ koy génnee. Imaam Malik ne azakay muurum koor azakay yaram la, moo tax ci ñam lañ koy génnee. Du doy nga génnee ko lu dul ci ñam. Te imaamu Malik fii ci Sénégal ak fu bari ci Afrique, école am la ñu sukkandiku. Loolu rek waroon na tax ñu gën cee yaatalaat fàttali. Waaw, donte da nga dab léeg-léeg ñennat ci biir ngiram, ñennat du ñu bari de, ñuy wax ne mënees na koo génnee ci lu dul xaalis. Waaye borom ngir mi moom mënees na koo génnee ci xaalis kon. Waaye borom ngir mi moom dane déet, déet, mëneesu koo génnee ci xaalis. Loolu fàttali la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñaan Yàlla nangul nu sunu adakay muurum koor, nangul nu yi tamit sunu koor, nangul nu sunu julli iid, incha allahu taala. Di delluwaat di balu xaq ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu jéggal. Yàlla nañ ko fekkee weeru koor yu bari, ànd ak wér ak wér léeg mucc ak muccule. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr la woon, di leen ñaanal jàmm, di sàkku seen ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.